Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Yow baaga baaga 50 am nga ko.
Yaa ngi bëre mbër mu am jikko.
Seen yaakaar naa ne ngeen champion ba pare ñëwal. Coow li buy jeex. Day jeex ak jooy ànd ak moom ñibbi.
Incha Allah.
Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongoñ mooy tuur mu ñibbi.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène.
Kii ba mooy jooyloo.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène mii.
Wala droit yow.
Day bàyyi. Deux mi daan Modou Lo deux fois, Eumeu Sène ko daan. Le roi des arènes Serigne Dia moom moo ko daan.
Man maay bëre.
Yow yaay bëre.
Man maay bëre moom.
Nekk too le premier ministre
Wala droit. Buy ma rek wala droit. Ay jooy lay ànd ak ñibbi.
Day bàyyi.
Moom buy ñibbi du xamee yoon bi, day fàtte daal ci biir sax.
Ndax la da koy tuum.
Yaa ma duma, di nga la duma.
55 ans la.
Ba ma fu mi duma.
Sa Thiès barki dem moo Ndiaye.
Keroog muy bëre sama père Xaadim Ndiaye. Ngelaw bee ko laal, suuf si dugg ci ngelaw bi dugg ci bët bi. Ay. Keroog muy bëre sama père Xaadim Ndiaye. Loxo bee dem. Loxo bi, loxo Xaadim Ndiaye bee dem fii. Ñoo dañuy abandonné combat.
Eumeu Sène.
Dafi duma kenn.
Man bul ma xoolee ko xool sama combat Gris.
Yow mun nday duul yow. Yow ngay nday tapet yow. Yow kii moo mun nday duul. Ah, ke dafa réew noonu la mel. Te xool day daanu rek saa yu ñëwee ci làmb ji ñu noq ko daan ko, mais dafa bëri nday wax.